Mbokk yi, jërë ngeen jëf si topp gi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy topp programme yu Sénégal 7, comme niñ koy defee gannaaw ba nga xamee ne équipe bi ñëw nañ si dëkk bu sell wii di Touba, daal di fas yéene di leen digtal lépp loo xam ne en tout cas xewee na si dëkk bu sell wii ñeel màggal Touba bi nga xam ni danañ ko amal ni ko ëllëg. Sooy xool si artères yi nga xam ne ñoo nekkee si diwaan Touba, plus précisément si bërëb bi nga xam ne moom lañ daal di nekk muy 28. Mu doon foo xam ne minute yi min nañ ko lool, ndax kuy dugg Touba wala kuy génn faa nga jaar si yoon wi. Moo waral Sénégal 7 fas yéene fee doxantu ngir xool ñi nga xam ne dañoo dikk si dëkk bu sell wi di pèlerin yi wala boog di mbokk taalibe yi, naka la ñu daal di ñëwee, coono ñi nga xam ni moom lañ daal di jànkonteel ak naaj bi nga xam ni naaj tàng na lool, ñun daal di koy nemmeeku si dëkk bu sell bi, ndax niñ koy yëg. Waaye tamit yëg wax ñu wax ñu seen mbégte ak seen yëg-yëg bi nga xamee ni am nañ ko si dëkk bu sell bi. Damay ànd ak sama cadreur di Jéy Samb si micro bi, si caméra bi, mu daal ñuy taataan ay kàddu seede jëmale ko si taalibe yi nga xam ne ñëw nañ si dëkk bu sell wii di Touba ngir daal di màggal bis bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha moo ko daal di woote ni kat bis bi su dikkatee na ngeen ma si santale Yàlla si sunu borom si njàngum alxuraan, njàngum xaside, waaye tamit si benn jéy. Kon dañuy avancer rek daal di fas yéene waxtaan ak mbokk taalibe yi. Alors jéy, kon dañuy wëyale rek, gis nga mbokk taalibe boobu di ñëw ak balaatam bu yanji loolu, sac mu nekk si loxo bi, naaj bi tàng na, nga yegg si dëkk bu sell bi. Gannaaw buñ la nuyoo ak ñu laaj la fan nga daal di bàyyeekoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Di leen xamal ne daal maam ñu ngi jóg bàyyeekoo fi nga xam ne mooy Touba Toul. Waaw, di am kontaan trop, maanaam lii moom du nekkul loo xam ne maanaam mën nañ koo fay, ndax ki jël lii bu andi ñu fii, li tax ñuy dox ci naaj bu tàng wii, maanaam ba mu koy andil ñun lam ca daj, ñun ñi ñëw fi mënuñu koo daj. Moo tax Touba fii képp kuy ñëw rek dem fa ngay dal directement yomb na ci yow, ndax lii ba ko sëriñ bi Touba di ut yombul ci moom. Mais képp ku réer nag kooku laa jàpp kooku am na magal, mais ñi nga xam te ni maanaam dañoo ñëw rek dem fa seen dal, kooku magal gi dafa yomb ci ñoom.
Kon coono faa mu am si.
Maanaam bu nu cee ñàkk, man jàpp naa ne man boo amee coono rek am nga magal.
Kon dafa mel ni jamono ji naaj bi ni mu tàng tàng yëgoo ko, lan ngay yëg?
Lu mu gën a tàng damay gën a kontaan.
Lan ngay yëg?
Naay ñaq rek.
Loo yëg?
Sëriñ bi rek ak mbégte. Sëriñ bi rek laa yëg fi mu ne ak mbégte, yëguma leneen. Amuma leneen lu may yëg fi mu ne nii.
Jërëjëf, dégg nga ko moom mbokk taaliba boobu noonu, yëgul lu dul sëriñ bi, naaj bi tàng na waaye yëgu ko benn yoon. Ba léegi rek Dieye Samb laa àndal si micro bi, wëyal ak moom si liggéey bu am solo bi nga xam ne daf koy def, jël mbokk taalibe ñi nga xam ne ñi ngi dugg yegg si dëkk wu sell wi. Gis nga ko sunu mbokk taalibe, sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax, ba yaa ngi si jàmm. Gis nga ko naaj bi tàng na, ñu ngi yegg seen i bagage, voilà, di soog a dugg si dëkk bu sell bi. Gis nga soxna si ak valise am bi yegg si dëkk bi, reetaan gu neex gi, yëgul mbégte gi, ma ne ko yëgul naaj bi ndax mbégte gi nga xam ne moo ne si xolam. Dañuy wëyal ba léegi doxantu si mbedd 28 bi, su ko defee rek ñu daal di mën di wax ak mbokki taalibe ñi nga xam ni ñoo ngi yegg si dëkk bu sell wi di Touba. Su ko defee rek ñoom tamit ñu daal di mën a wax seen yëg-yëg, seen ressenti si màggal gi nga xam ne en tout cas war nañ ko amal ni ki ëllëg. Gis nga soxna soosu noonu ak valise am, maa ngi lay siyaar.
Delloo siyaar gi.
Ba yaa ngi si jàmm?
Taw feex mbégte.
Valise bi daa mel ni diisaay bi yëgoo ko de.
Non, xaw ma ko, boo taxee bi noo yëgee bi, boo taxee li di yëg li. Ah déedéet.
Lu waral loolu?
Sëñ Bamba képp moom donc xanaa ci commentaire de ah.
Lan ngay yëg jamono ji?
Lu neex de, lu neex képp.
Yaaram, siyaar naa la.
Delloo siyaar bu Alhamdulilah.
Ba am nga jàmm? Ah yow de tubaarkàlla, gis nañ nga takk sa njële bu rafet, nekk si dëkk bu sell wi. Nga dugg si dëkk bu sell bi, gis nañ naaj bi tàng na lool sax, waaye dafa mel ni yëgoo lu ni mel.
Non, c'est-à-dire li may wax rek, affaire yi dañuy jaayante rek, parce que boo xoolee sëñ bi dafa dajoon coono bu métti, kon ñun dañoo war a daj coono. Saa yu ñëwee ci dëkk bi dinañ ko jaayante, def li ñu war a def, dañoo màggal si, kon il faut mu demee noonu.
Fan nga bàyyi ko?
Man Dakar laa jógee.
Dakar nga jógee?
Waaw.
Kañ nga yegg si dëkk bi?
Démb ci ngoon gi.
Démb si ngoon.
Waaw.
Naka jafe-jafe yoon beeg yooyu noonu, wala yëgoo ko?
Non, amul benn jafe-jafe. Bu ñu defoon 8 heures de temps sax, amul benn jafe-jafe. Waaw, jar na ko parce que sëñ bee ko waral. Màggal goo xamante ni chaque jour nit ñaa ngi wax muy gën a yokk.
Kon dañuy sant Yàlla, santaat sëriñ bu baax a baax. Tey sëñ bi li mu am, ku sañoon am ko wala ku sañoon sa baay am ko. Kon dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla daal, Yàlla na gën a yokk. Am mbégte bu baax a baax, rawatina yéen seen liggéey. Jaajëf.
Jërëjëf. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom mbokk taalibe bi. Dégg nga kàddu yi am solo ñi nga xam ni moom la daal di yëkkati. Ba léegi dañuy wëyal jël ay réaction. Sama waa ji, sa laxasaay bi rafet na lool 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 lool. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar baax.
Am nga jàmm ak salaam.
Ñuy sant Yàlla saa.
Ma koy joxal ku tudd Djily Mbaye.
Waaw, xam naa kay.
Nee Djily Mbaye jox naa la laxasaay.
Ah, Djily Mbaye jox naa laxasaay suñu am di xadi bii. Di ko ñaan saa borom yàggal ko.
Xalifa général day Baye Fall.
Waaw.
Yàlla na ko fi sunu borom yàggal. Moom mi nga xam, moom it ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, di xalifa général des Mourides. Mouride, maa ngi lay siyaar. Laxasaay bi rafet na, naaj bi tàng na, nga nekk si dëkk bu sell wi daa, waaye lu nu mel daa mel ni yëgoo ko benn yoon.
Waaw, tawfeex rek, ndax bu ñu xoolee moom àdduna moom, wolof daane li la jaral la la jaral rek. Kon li ñu daj nii dañ koo teg ca coono la Sëñ Bàmba dajoon. Waaw, te dara taxul lu dul jaamu Yàlla yi. Kon dañuy fàtte coono yi, dëgmal njëriñ yi. Waaw, di ko sante sëñ bu baax a baax a baax. Waaw, Tuuba, waaw.
Fan nga bàyyi ko?
Man damaay jóge dëkk bi ñu naan Ngunjaan, waaye man moom Dakar lay faral di nekk saa su ne. Nag ñu ànd ak mbégte meeg comme ni ko sëñ bi wootee rek, ñu ñëw sante ko ci Yàlla. Waaw, fas yéene cee jëriñu, fas yéene cee jëriñu bu baax a baax a baax.
Amoo ay jafe-jafe bi ngay ñëw si yoon wi wala loolu yëpp yëgoo ko?
Ma ne la loo gis sant la rek, ñun dara méttiwuñu, barki alxuraan dara méttiwuñu. Di ñaan saa borom Sëñ Muhammadul Muntaxa yàgg fi lool, mboolem lim naal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa gi saa borom yombalal ko. Di ko ñaanale Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, mboolem li mu yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci toogaayam gi saa borom matalal ko ko te mu yàgg fi lool te wér, barki maam Sidi Ibrahima.
Waaw, jàmbaar, delloo ziar bu baax. Jàmm ak salaam bu baax.
Daa mel da ngay soog a dugg si dëkk bu
Waaw, maa ngi door dëkk si dëkku Cheikh Bamba bi kay. Incha Allah, billaahi, mooy loolu. Man Dakar laa jógee. Dakar laa jógee, Liberté 5 quoi, waaw.
Naka yoon wi?
Yoon bi métti woon na trop, mais sëñ bi jaar na ko quoi. Sëñ bi jaar na lu ko ëpp, mooy loolu, jaar na lu ko ëpp bu baax, waaw.
Lu la sëñ bi defal?
Sëñ bi li ma defal, nijaay, sëñ bi li ma defal bari na, bari na, bari na, mënuma koo lim. Sëñ bi kay saay moo ñu defar ñun ñëpp.
Moo tax bisam bii ni su dikkatee nag nga ñëw santale ko Yàlla, ndax si ndigal loolu nga tënk ba yegg si.
Billaahi, mooy loolu de. Gis nga de, bés bi moom fii ñu fekk ci àdduna moom, incha Allah fii dañoo fiy fekk quoi, parce que sëñ bi moom jaral na lu ne, mooy loolu, moo ñu defar, moo ñu defar. Sëñ bi kay moom mënuma wax ci moom, nañ ko bàyyee Yàlla rek, ñu fayal ñu ko quoi, ñu santale ko bés bi.
Waaw, ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax.
Ba am nga jàmm ak salaam.
Alhamdulilah.
Da ngay soog a dugg si dëkk bu sell wi, ak fan nga jóge?
Ñu ngi jógee Kaolack. Kaolack Ndangaan lañ jógee.
Naka yoon wi?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm suñu borom, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci barke bis bi ak ñu ñëwee ci bis bi, Yàlla nañ ko teewe ay ñëwaat ay ati at bu dàq ren, ay at mu jot Yàlla na gën a dàq daal. Ñu ngi kontaan lool daal, ñu ngi barkeel su kontaan nañ lool, ñu ngi siyaar bu baax, kontaan nañ lool.
Alors yo, Cheikh Ahmadou Bamba waxoon ne bés bi su ñëwee nañ koy sant, nañ koy santalee sunu borom si tukkeem gi nga xam ne tukkeem gu rëy gi amal na ko ba tey ji mbégte sëriñ bi muy di màggal. Mu mel ni yëgoo leen naaj bi, yéen a ngi ñàkkatooy xib, waaye teewul yéen a ngi ñëw si dëkk bu sell wi ngir tënkoog ndigalu sëriñ bi.
Waaw, ñu daal ñoo ngi sàkku ñaan bu baax rek, di sukk ci ay ndigalam rek, di bàyyi lim tere, di def li nga xam ne moom la ñu sant. Woote ñoo ngi sant daal, ñoo ngi sant daal, ñoo ngi sant, ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Waay waay.
Màggalu jàmm ak salaam.
Amin waay, ku baax, kontaan nañ trop, ndax ñun ba depuis ba ñu ñëwee Touba ba léegi ñu ngi ñuy teeru, dañu teral. Depuis Mbàkke ba léegi war na Sëriñ Touba ñu ngi ñuy jox lu ne. Ñun daal sëñ bi amuñ fayam ko, waa Yàlla nañ ñu ko Yàlla fayal rek, ñëpp màggal si jàmm. Waaw, ñu teewe ko at yu bëri.
Mbàkke ba léegi kay, Mbàkke ba léegi berne yaa ngi daw. Instant yi dañu suñ biir yaa ngi fees dell. Bu ñu yeggee sax du ñaañ, dañuy noppalu ba si kanam kanam dogoñ jaay puissance ah.
Yéen a ko daal di déggandoo, dégg ngeen mbokk taalibe yi, kàddu yi nga xam ni moom lañ daal di yëkkati gannaaw bi ñu dugg see si dëkk bu sell wi di Touba, ngir rek ñëw tënku si ndigalu sëriñ bi, moom mi waxoon ne bés bi kat su dellu see nañ ko santale Yàlla sunu borom. Taalibe yi bàyyi ko fu nekk, ay Jululu, Tamba, Dakar, Kaolack, fu ne bàyyi ko nañ fa ñëw si dëkk bu sell wi ngir amal màggal gi ni ki ëllëg dimanche 12 2 août si atum 2022. En tout cas da ngeen di wëy rek di ànd ak suñuy programme, ndax lépp loo xam ni dinañ leen tigtal ay reportage, ay entretien, lépp rek ngir gën leen a xamale màggal gi, waaye tamit Lépp di lépp xar baax yi nga xam ne am na si bis bu sell bi nga xam ne bisug jaamu Yàlla la, bisug ñaan la, waaye tamit bisug bernde la. Donc woy leen di ànd ak programme Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.